Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jagleel nuyoo bi ak siyaar dongo yi nga xam ne ñoo tënk ci daara tarbiya bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Massamba. Ci kàddu gi seen mbokk la, Xasan Fall Xaadimul Xadim. Mu fas leen yéene dikkee ay kàddu yu taatanoon nanu ko, mu tukkee ci Sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Massamba, muy dëppoo woon ak le 5 septembre 1999 ci Ndar, yemoo woon ak bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal di ci fàttaliku ñaari raka yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi alayhi julli woon na ko ci kër gouverneur ci Ndar, jamono yi nga xamee ne ñi ngi koy waaj a exilé pour mu war a génn réew mi dem, waaye dem liggéey li Yàlla ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dellu si. Muy kon dajeem bu njëkk boo xam ne daje na ko ak conseil privé bi ci Ndar. Bis boobu nag lanu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Massamba dikkee woon ay kàddu ci jataay ci bis boobu ci këram googu ci Ndar. Moom lañ leen fas yéene dégtal, incha Allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Tubarkalla, sëñ ji, wax nga lu baax. Maa ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di sant Yàlla, di ji yonent bi, di julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen nuyu. Bis bi nag bis la ci bisi Serigne Touba yoo xam ne amul benn bis boo xam ne bii gën na koo kawe, ndax bokk na ci bis yi nga xam ni ci la tàmbalee diggam ak nasaraan yi, ci dox jëm ci sariha, jëm ci lislaam, jëm ci yoonu aqiqa bi nga xam ni moom la ñu yor, muy aqiqatul munawwara, nga xam ne laa yujidu ila bi sharihatil mutahara. Loolu mooy tekki nii yoonu aqiqa wi nuy woote kenn du ko am ci lu dul sarihatul mutahara. Sarihatul mutahara nag mooy yoonu ihdina siratal mustaqima, di ni ko lislaam waxe: iqaamu salaati wa itaau sakati wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi man istata ilayhi sabila. Loolu mooy sariha. Yoonu aqiqa nag mooy yoon wii fi sëriñ bi indi te yeesalaat ko, jëlee ko ci Junaydu Salik, mu jógee ji loxol Seydi Abdou Khadir Jilaani, dox doxin wu sell wu tedd ba ñëw ci loxoy Sëriñ Tuubaa, ba sëriñ bi amee ci loo xam ne lii kenn mësu ko cee amee ci loolu ci xam noonu. Loolu ci sama mbooloo ni ma wax ni ñu jàppante te dimbalante. Maa ngi ko te kële Alxuraan ni: waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Na ngeen àndandoo ci buum gu dëgër te bañ a teqalikoo. Loolu ci laa teg li may digal sama mbooloo, mel leen fu ngeen fi mën a ne, na ngeen bennoo ci ànd ci lépp, ci dimbalante ak jaamu Yàlla ak sax ci liggéey, te la ngeen di liggéey jëlee ci liggéey ba ngeen bañ ko yàq, ndax kuy liggéey boole ko jaamu Yàlla, loola mën na laa may rafet njortu teraange addina ak juj alaaxira. Bis bi nag sunu waxtaan ci du gudd, waaye mooy ni nu ko xamee rek, xam na ni daal bisi Sëriñ Tuubaa yëpp, bis bu mu ci doon, man dama ko tudde ni cëfka la, cëfka lu dul di sit laa ko tudde. Bis bu ne loo ko sëf attan na loola, mën na ko. Raweti nañ ci bis bi nga xam ne bokk na ci yim njëkk a dajeeg tubaab bi fii ci Ndar, te moom fu mu dugg fu ne tudde na ko baytu néegub Yàlla, ndax Alxuraan day wax ni fa aynama tuwaloo rek fa sama wajhallaahi inna Allaaha waasi'un aliimun. Foofi jubloo penku, dóor sa loxo ci Kaaba ga rek, yaa ngi ci néegub Yàlla. Moo tax ba mu agsee mu dal di ba mu daataan nuyoo kenn, mu nuyoonteeg sunu Borom, def ñaari rakka, doole sëlmal, wax ak tubaab bi. Loolu mooy lii ñuy feddali nag di ko tudde ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu sax ñu bari dañuy defee ne dañuy julli ñaari rakka. Déedéet, dañuy def bu ñu sëlmalee tisbaar, waajal takkusaan. Buñ takkusaan googu buñ ko defee ñeenti rakka, moom la ñu fayee ñaari rakka ya. Loolu moom la julli gi firi. Kon loolu rek laa ci bëggoon a wax, dina xamal ni daal bisi Sëriñ Tuubaa yi fu mu leen mën a fekk, muy fu jege ak muy fu sore, tudde leen ko cëf ko loo xam ne du diis, lu ngeen ci sëf lu ne daan àtt na ko. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni: assaabika nuyoo bi ayyuhum aqtadaytum mahtadaytum. Samay saaba ni biddiw yi lañu mel, biddiw boo ci roy jublu xebla ga, jublu kaaba ga, mu yóbbu la. Kon noonu la njabootu Sëriñ Tuubaa demee, di ay rakkam yu di taalibeem, ñu àndoon ak moom di dox ci siraatal mustaqima, di wéy ci ndigal, di bàyyi tere. Ñoom daal ni saabay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mel ci sallallahu alayhi wasallam, ñoom la ñu meloon ci Sëriñ Tuubaa. Loola nag ajuwul woon ci ñu askanu ci moom ci bokk wala ci lenn loolu loo koo xam ne jaayante ga ak moom rek.
Ku jaayanteeg moom ku ne daal ak foofu mën a bàyyi ko, am nga martabam saaba ya. Ndax saaba yi ñaari xaaj lañu woon: ñi nga xam ne almuhajirin lañu, dañoo gàddaay ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw dimbali ci Rasulullah ci lislaam, ñu tudde leen al ansar. Al ansar baaxoowul ku dëkk xaylata rek wala Yasriba wala feneen. Mooy képp koo xam ne ànd nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dimbali ko ci lislaam rek, kooku lansaar la. Koo xam ne gàddaay nga, moo xam Makka nga gàddaaye wala feneen nga gàddaaye, ak foofu mën a gàddaaye ñëw ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek, ci muhajirin yi nga bokk. Loolu moo tax Alxuraan di wax ne innal muhajirina wal ansaara allatina tabaxuhu bi ihsaanin. Muhajirin ak lansaar daal mooy ñi nga xam ne topp nañu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci diine lislaam, te defuñu ko ngir soxla alal, defuñu ko ngir soxla woo jigéen, defuñu ko ngir soxla woo lu dul rek jaayanteeg seeni bakkan ngir Yàlla ak yonent bi rek ak lislaam. Ñooñu ñooy muhajirin. Waa kër Sëriñ Tuubaa it, ñi nga xam ne ay bokk lañu ak ñi nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak sëriñ bi, ñooñu moo signifié al muhajirina wala ansaar. Ñii dañoo ñëw jébbalu si, ñii di ay bokk yu ànd ak Sëriñ Tuubaa te di taalibe. Kon loolu nuroo na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu bari. Kon maa ngi feddali sunu bopp, di feddali képp koo xam ne dégg nga ko, li nu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa muy ak taalibe, nu fonk ko te dëggal ko. Ndax damaa wax ni ku jaay sa lépp jënd lenn, soo pertee ca loola da ngay mel ni ku fëyit. Te nun jaay nañ sunu lépp jënde ko ak taalibe, sunu diine ak sunu ngor ak lépp sóob nañ ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa gi. Ndax waxtu woo amee taalibe Sëriñ Tuubaa gi, amaale nga sa ngor, amaale nga sa diine, amaale nga sa lépp. Kon day mel ni boo ñàkkee loolu nag, mel nga ni ñàkk nga lépp. Kon maa ngi feddali sama bopp, di feddali képp koo xam ne kii taalibe nga bu tuddoo Sëriñ Tuubaa, nga sàmm sa taalibe, sàmm sa ngor, boole kook sa diine ci wéy ci ndigal, bàyyi tere. Bismillah rahmaan rahim.
Barakallahu wa tabarakallahu. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne rot na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha jëm ci mboolem nag jullit Yàlla yi, ndax loo ci jeex rek gis ko ci, kenn ku ne mën cee jariñu. Xanaa rek buñ doon portale Cheikh Moustapha mbaa nuy misaal ak dundam, dañ koy tënk rek ci li sunu Borom tabaraka wa taala wax: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaquuna farixiina bima atihum Allah min fadlihi, ba na wax ja jeexee fa tabarakallahu. Kon yàlla na Yàlla fayal nu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Taxawu na diine lislaam, taxawu na ngor, taxawu na ak bokk, taxawu na ak taalibe. Muy jëmm joo xam ne ci wàllam, ci dundam, ci jëmmam, ci taxawaayam, ngor jëmu ko, diine jëmu ko, ak bokk jëmu ko, ak taalibe jëmu ko. Lenn lu ci nekk la ko ci Yàlla togg te mu toggoo ko, te cëri doomu adama attan ko, def na ko ba mat sëkk. Mas sama ñëw fekk mu toog ndeysaan diggante timis ak gee, ma nuyu ko, mu ne ma: "Asan?" Ma ne ko: "Mbakke." Mu ne ma: "Tànk bi de day metti, da ngaa gis nii ma ciy diw karité de ak xorom suñu boole dëbbal ba ma di ko ci diw. Tànk bi day lim bëgg ak li ma bëgg bokkul de, damaa bëgg muy taxaw di rukkoo ak sujjóotal Yàlla rek de, di def xiyaamu layli ginnaaw bu faratay sa borom mi jàlle. Loolay sama bëgg-bëgg de, taxawal Yàlla rek." Muy jëmm joo xam ne kon xam na li nga xam ne moom la ko sun Borom tabaaraka wa taala toggoon, mu toggoo woo ko. Li ko sun Borom gàlloon da koo xam, mu gàlloo ko. La ko sun Borom gàddul nag, mu bàyyi ko Yàlla, mu gàddul ko loola. Kon kàddu yaa ngoog, nan ci bokk def taxaw seetlu, jàngat ci, natt ci sunu ngor, natt ci sunu diine, natt ci sunu taalibe, natt ci sunu digganteeg sunuy bokk, natt ci sunu digganteeg sunu pas-pas bi nga xam ne moom lan am sunu digganteeg sëriñ bi. Kon bokk yi, noo ngi wàccee kàddu yi foofu, incha Allahu tabaraka wa taala daanu leen dikkee yeneen kàddu yoo xam ne maanaam ay seede lay tudd yu bàyyi ko ci nun jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, mbaa rek muy ay waxtaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hasan Fall Xaadimul Xadim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jagleel nuyoo bi ak siyaar dongo yi nga xam ne ñoo tënk ci daara tarbiya bu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Massamba. Ci kàddu gi seen bokk la, Hasan Fall Xaadimul Xadim. Nu fas leen yéene dikkee ay kàddu yu taatanoon nanu ko, mu tukkee ci Sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Massamba, muy dëppoo woon ak le 5 septembre 1999 ci Ndar, yemoo woon ak bis bi nga xam ne ci lañuy.